Askan bi ñu seetaan fii si Gastech In-Depth Media TV online, dellusiwaat fii rek si suñ entertainment show bu ñu dee faral di am every time. This is the first time nag ñu am fi son plateforme bi nii. Duñ def dara rek lu introduce suñ bopp. Man la seen xarit, seen doom ndey Marie Demba. Ma bàyyi suma co-host bi mu introduce moom mooy kan.
Yes, man la Alpha Omar Jallow. Yes, fii si In-Depth alongside with Gazden, seen entertainment programme.
Waaw, jërëjëf Alpha, moom di suma co-host. Tey nag suñ gan si plateforme bi waroon na moo nekk One Pac ak youngster upcoming artist bi di Junior Tata Dindin, waaye unfortunately due to traffic jam bi gars yi mënuñu agsi fi ba tey. Xool nañ nag ñu ne ñu ngi si yoon di agsi, waaye with time ñu xaarale gaay bala before ñuy xaarale gaay nag dugaale si waxtaan bi tuuti, parce que ñëpp xam nañ ne ñoom ñu ngi am event bu war a ñëw fii di June 4 si Independence Stadium bi.
Yes.
Album boobu la gars yi ñu ngi war a launch, One Pac mu ngi war a launch first album am. Alpha, yow daal naka nga gisee loolu noonu? Cause loolu to me it's a plus si suñu musical industry bi, parce que suñu naree toog ba gis artistes yu mag yi di future artistes yu ndaw yi, loolu macha Allah. Kon Gambia there is hope pour suñ musical side bi. Loo am pour wax si loolu daal?
Waaw, comme na ko waxee nii rek, upliftante dafa war a am, you understand, si music side bi, si both side, you understand, especially si music side bi, because underground artist bi mooy nekk ëllëg big artist. So dangaa gis ne fo ñu jàppalante, you understand, fo nga jàppale underground artist yi pour mu ñëw grow, you understand. Boo yeneen underground artist ñu fa ñoo mag big artist yi, ñoo gën a yàgg gaay si game bi, wante juutu xam nga rek Yàlla lu dogal ak sa wërsëg fu mu em, wante jàppale dafa baax si trop. Apprécier naa saa yi ñu def nii trop di, understand, promote underground artist, understand, di ko jàppale pour mu mun a àgg si beneen level. Loolu saa yi su melee ni comme One Pac, dafa music industry dafa gën a grow, comme noo ko waxee nii.
Loolooy dëgg sax, looloo am, parce que soo nekkee big artist waruloo wax ne comme dama rëy wala dama diis wala artiste yu ndaw yuy ñëw man waruma bokk ak gaay pour liggéey. Déedéet, ñëwal nga collaborer, na gaay collaborer, nañ ekkati artiste yu ndaw yi, ñu dimbale leen, jàppalante, loolu moo yóbbu Gambia.
Dëgg.
Ñu gis kuy Tata Dindin, Tata Dindin, Junior Tata Dindin.
Yes.
Moom gisoon nañ launchoon na, ah sorry, not launch, waaye wu génne woon na ñetti woy, mu am tamit benn EP. Comme like yow lan nga foogoon, comme there is still hope daal, loo am pour wax si loolu?
Waaw, comme moom kay soo dégluwee musique am sax dafa nekk dafa am talent, you understand. So especially si soose la dee wéyee, you understand, daf ko dee boole olof, especially new song bu gars yi bu mu génne nii moom waa One Pac ñoo ko wéy. It was very nice.
Waaw, dinañ si dem si kanam tuuti, dinañ dugal loolu noonu, cause génne nañ woy bu ees, woy bu ees bi fii si In-Depth Media lañ ko njëkk a play. Fii lañ ko release June 4th, album launching bi la. Waaye fii ba si kanam tuuti dinañ dugal woy bi. Aha, woy baa ngoog Gambia.
Woy is very interesting.
Mu ne itita iko moo tita.
Iko tita, moo doo tita. So Gambia, al nañoo muta meta. So yaa ngi dégg woy bi.
Loolu mooy lan? Soo comme suma mbokki olof yi ñu déggul soose bi, soo ko mënee firnde gaay daal, ñu xam One Pac lu muy wax si woy.
Waaw, bii comme na ko waxee, waa Junior Tata ñoo ko woy, song bu ees la. So moom, what is the concept of the music? Mooy itete taa, moo doo te taa, loolu mooy si olof ne bugguloo dem te nanguloo keneen mu dem.
Mbaa du añaanante bi bari.
Exactly, comme like añaanante bi. So dafa bëri si Gambia bi laa ko mun a waxee nii. So song bi moom mi noonu, itete taa, moo doo te taa, comme nga ne yow bugguloo dem te nanguloo keneen mu dem. So nu ma ko gisee daal yëpp si uplifante bi dafa des, understand? So ñoom ñu ko defee nii, dat mais ñoom ñu ngi uplifante, comme One Pac mu ngi uplift Junior Tata mooy young star bi, understand?
So moo tax xam naa ne ñu ñëwee concept bii ne ite te taa, moo doo te taa. Xam naa ne try several places pour collaborate ak big artists yi or help some disappointment or something like that. Waaw, so moo mean ne ite te taa, moo doo te taa. Waaw, loolu mooy loolu si soose bi, mooy doo dem, bugguloo keneen mu dem.
Kon askan bi yéen a ko déggandoor yëpp, fii la moo xewee, fii si In Depth Media Online TV, suñ entertainment show bi la, suñ entertainment platform. One Pac nag dafa war a launch album bi June 4th fële ca Independence Stadium. Ñu ngi wax nag Gambian si ngeen génn nag jàppale ko si launching bi nii, because this is the first time mu launch an album ba pare, especially mu génne tamit woy di feature an upcoming artist. Ñu ngi ñaan artiste, yeneen artiste yu mag yi tamit pour ñu jàngee si One Pac, ñu door di collaborer ak youngster yi, di jàppale gars yi, di leen di ekkati, cause ñëpp seen doole yi amul ba pare, ñëpp mënuñoo am experience si musical side. C'est comme ñoom yàgg nañ si musical industry bi, am nañ si experience. Nañ try ñu ekkati xale yi, xale yi tamit ñuy ñëw, ñu mun a yóbbu musical industry bi bu Gambia si kanam. Ma bàyyi la nga dugg foofu.
Waaw, comme na ko waxee la rek, comme na ko waxee la rek, music bi dafa need upliftante. Say although underground artist la, dafa am talent. So one thing dama happy si One Pac, dama happy si moom ne ni ma ko doon fogee melut noonu, understand? Waaw, nit moo ko doon fogee melut noonu. So gis naa ne daal ak dëkk bi sax ni ko fogee melut noonu, because well, although style am la am, wante nit la, dafa nitee, dafa cool, dafa calm, dafa am respect. Comme man nu ma gis, because dafa am understanding tamit. Waaw, because soo gisee nit ki mun a link ak liggéey ak nit, especially yow koo feel ne nga ne underground artist la, so yow soo feelee sa bopp rek doo ko mën a uplift, you understand? So yow looy feel ne yow si kaw rek ngay dem, you understand? Fekk àgganguloo si kaw sax. Comme nu mu la ko doon waxee démba, dafa ne Gambien ñu bëri day feel big. So man gis naa ne moom bokk si ñuy feel big. Waaw, so gis naa ko through sample bu mu wane mooy Mama Junior Tata bi nii seen collaboration bi, you understand? So dama feel ne
And moom nekkul this is the first time muy feature an upcoming artist. This is the second time pour moom muy ekkati an upcoming artist.
Si ay
Waaye ñu ngi ko si encourage tamit pour mu continuer ko, parce que lu baax lam nekk di def nii, na continuer di ekkati gars yi, di leen ñu future.
Man ma foog mooy first, moo foog ne sax bi mooy first upcoming artist am
Bii du first time, am nañ talented young artist yu bari, waaye dañ amul ku leen di dimbali rek moo tax ñeneen dañ dee dem ba si digga ñu cam, ñeneen ñu dem ba si digga sax ñu bàyyi musical, seen musical career bi képp du dee sori. Parce que dañ laak ku leen di dimbali. Waaw.
Loolu moom dëgg la, comme noo ko waxee rek. So Gambia dañ war a jàppalante comme One Pac ni moo def nii. Amul big artist nga, amul lan big artist bi, yow people bi ñoo la big loo, you understand? Big artist nga, before nga nekk big artist, underground artist nga woon, you understand? So yow soo ko seetee foofu rek, danga mun a put yourself to the right channel, because soo naree ñu dégluwaat musique am bi, you understand? Dégluwaat musique am bi, Mama One Pac.
Am na solo.
Waaw, ñu dégluwaat ko pour, because this is the first time.
Waaw, ñu ko déglu.
Kon nañ bàyyi gaay di dem, because dañ war a bàyyi gaay di dem, because moom lu mu la wax si woy bi mooy i ko i te taa, moo doo te taa, subaa kono bayoo se maa. So ali moolu bula ye taa je, niŋ subaa kono bayoo se ali maa. Yow moo la mooy loolu si Olof.
Loolu
mooy kon dem bàyyi nit yi ñu dem. Soo bàyyitee nit du dem yoonam, nga bëgg koo tar rek, yow dangaa am Fajar yi biir bu daw, you understand? Biir bu daw buy daw fajar.
Waaye daal waroon One Pac waroon na moo mun a nekk fi ñu gën koo laajte si woy bi, cause woy bi gis nañ dégg nañ ko wax yu bëri, ñu gënoon ko mun a indi leeral, mu gën a leeral loolu.
Exactly, moom moo ñu ko mën a leeral nag. Wante comme true si woy bi nu moo demee, loolu laa translate nii si wolof bi, you understand? Mooy ne meloon bàyyi nit yi ñu dem. Yow soo mënta bàyyee nit yi ñu dem, soo nga xamante ne yow biir bu daw bi du la mun a bàyyi, you understand? Te nit yi bëggul biir bu daw, you understand? So that mean ne bàyyi leen artiste yi ñu dem, nit ki soo ko mëntee jàppale, bàyyi ko mu dem, you understand? Player ñu woon loolu ñu déglu waat nag ñu understand bu baax side bi moo.
Waaw, moom
Damay toog di tuuti suba ko doo bàyyoon seema.
One Pac, One Pac, One Pac, One Pac moom fu ko nit yi doon fogee woo, moom foofu rek la dee fulee.
No.
Always daf dee benn Gambian si daal. Loolu laa ko mën a waxee.
Over better la dee def. Daf dee better nit yi. Song
Always daf leen dee amaze, always.
To be frank, song bi dafa nice, dafa jàngale.
Exactly, wuy jàngale ga, dafay jàngale gars yi daal. Especially yeneen artistes yu mag yi, comme ni ma ko waxee woon suñu njëlbéen bi rek, na gars yi try ñu jàngee si One Pac. One Pac lu mu def nii, waxuma ne amut top artiste bu ko dee def de, waaye soo ko seetee tamit benn benn la si artiste bu ko dee def.
Non, dëgg, maa ngi feel sound bi, maa ngi ko feel. Ako ite time wala fi modo ye taa, wala Junior Tata ti aniŋ One Pac, you understand? Song kutoo loŋ, a bota kabiriŋ kunuŋ le ka boni, bari bii teŋ, a be in depth dammaa le, you understand? One Pac aniŋ Junior Tata.
Waaw, lu ma am mooy One Pac ak Junior Tata rek ñoo génne One Pac di future, One Pac featuring Junior Tata, album launching live at the Independence Stadium, June 4th. Be there or nowhere. Mu ne invite na Gambien si ñëpp pour ñu ñëw nag, ñëw leen ngeen dooleel ko, seen doom la, seen xarit la, seen mag la, ñeneen ñi seen oncle la.
Yes.
Ñu ñëw ñu jàppalante, Gambien bi ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp Gambien lañ. So ban message nga am pour send si yeneen artistes yi, artistes yoo xamante ne pour affaire yi One Pac lu mu def nii di future upcoming artistes yi?
Waaw, comme man nu ma la ko waxee rek, fii dañ juddu fekk baax, understand? Fii soo baaxee sa boppa, soo bonee sa boppa, you understand? Soo jàppalee sa boppa, soo jàppalewutee sa boppa, you understand? So the best thing mooy nga jàppale, because yow big artist bi, yow bul foog ne yow raw nga, you understand? Ñu gis nañ fii ñu dem feyaat, you understand? So lu nekk mën naa happen.
Lan la gaay war a biig sax?
Exactly.
Lan la gaay war a biig ba mënuñoo jàppalante?
Exactly, ma dama jaaxal because yow big bay big big lu yow once.
Fii kenn biigul. Yàlla rek a biig.
Exactly, Yàlla
Yàlla moom su ko neexoon moom du la ko jox.
Exactly.
Doo agsi fi.
Loolu dëgg.
Agsi nga fa nit Yàlla tax. Jàppaleel sa morom yi, jàppaleel xale yi nit Yàlla tax.
Exactly. So comme la waxee nii rek, suñ jàppalante du dem. So man dëgga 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 maa ngi respect One Pac, di la salute, you understand? Keep it up, you understand? Keep up, keep up, you understand? Waaw.
Parce que lii is a plus to our musical industry.
Yes, to be frank, you understand? So ñu la jaajëfal, you understand? Di la wax Gambia bi ne on the 4th June la tamit la war a post programme am bi, you understand, bi Independence Stadium am album launching am. So come leen out ngeen support, you understand? One Pac dafa bari entertainment, dafa bari entertainment, moom rek, moom rek théâtre la, you understand? Fekk woyam bi ñëwut te woyam bi is very
sense. Wax dëgg, te Gambians yu bari ñoo ko dee bëgg di dégg every time.
Exactly.
Su ko gëjee dégg rek, da ngaa gis fu nekk ni nañ nekk di laajte, "Ana One Pac, ana One Pac?"
The man with a different style, you understand? Foo ko lu fogee rek la dee génne, you understand? So dëgga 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 dëgga. Waaw, ba pare yaa ngi war a jaajëfal waa Sanyang, you understand? Because Junior Tata waa Sanyang la, you understand? So
Duñ leen jaajëfal rek em si waa Sanyang, duñ leen jaajëfal rek em si, waaye dinañ leen wax tamit seen doom, Seen doom la, waa Sanyang la, di Junior Tata Dinding. Génn si leen June 4th, ngeen dem si Independence Stadium bi support ko. He's your very own.
Waaw, te man xam naa ne moom te dafa perform, you understand, because bi hit tune la mooy bu gaa yi génnee nii Mama One Pac bi nii hit tune la, you understand? So man xam naa ne Junior Tata dafa perform biir Independence Stadium, Mama One Pac, te tune bi dafa law, you understand? Te hit tune la, you understand?
Waa Bakaw, waa Sanyang.
Waaw, waa Bakaw, waa
Génn si leen ngeen dem support, ngeen dem support One Pac, support Junior Tata Dinding Jobaate. June 4th, seen doom yi ñooy dem launch seen album, release seen woy buñ collabo yi.
Yes.
Génn leen ngeen dem ngeen support gaay.
Yes, comme noo ko waxee la rek, you understand? Comme noo ko waxee la rek, ñu ngi try pour nuyu Gambia bi yëpp, you understand? Di yëgal gars yi yëpp, you understand? Pour xam si One Pac lu moo toogaa lu fu mu toll, you understand? So One Pac fa nekk ni Gambia ñu koy ko apprécier, you understand? Because moom dafa ñëw with own style am, you understand? Dara nit yi soo bëggee raw dangaa def lu keneen du def, you understand?
Lu kenn def.
Lu kenn deful, you understand? So One Pac ma ko gërëm di ko jaajëfal, you understand? Although Gambian music bi dama ko dee déglu, you understand? Wante apprécier naa music am trop. So lu tax ma gën a apprécier music am bi tamit, gis naa ne mu ngi uplift waale underground artistes yi. Moom although bokk na si big artistes yi, wante beewut, you understand? Mu ngi keep low, you understand? Emale boppam, you understand?
Te foo ko gis rek mu ngi ak youngster yi.
Yes, so youngster yi dañ war a try pour dimbale youngster yi, because soo gisee Mari si sa rek, Mari, exemple Sénégal mi gën a jege, you understand? Tegekat yi pot sax nga tekki ëllëg, you understand?
Nga jógee si pot dem si tama.
Dem si tama, you understand? Because dañ dee jàppale wante.
Lekkati yëpp dinañ ko indi yëpp pour am dara.
Exactly, te ñoom dañ dee uplifante. So soo gisee ñu Gambie fii mënut a dem, that is the problem. Da ngaa gis nit ki underground artist la, doo ko bëgg a dimbale.
Nga di ko xeeblu.
Du ko xeeb, te fii balaa koy xeeb, soo ko jàngalee nga won ko yoon bi, du nekk secret la, you understand? Fii du bari pexe la, du ko won pexe bi, won ko naka la moo def.
C'est que kenn xamul ku dem sa ñoom ñuy biig biig lu loolu, feneen leen jaar balaa ñoo agsi fii, si keneen leen jaar, kenn xamul. Waaye léegi Yàlla def na gars yi am nañ lu ñu war a am, mooy loolu amaguñ loolu sax, waaye am nañ tuuti.
Waaw.
Dinañ try pour dama rëy, ñoom dañ diis, duñ dimbale beneen upcoming artist. Loolu dañ ko ñaawlu torop di wax gars yi rek.
Yàlla Doguma la Mari, te leena leen fail to understand. Yow upcoming artist boo jàppale, you understand? Boo jàppale yow big artist bu fa nee da ngaa wàccee sa boppa, yaa ngi uplift keneen waar. Because tey comme let's say man exemple, ma jël exemple si man, ma nekk upcoming artist, du ma artist, ma start di woy bugg a woy ne ama One Pac, comme no exemple, you understand? Ama moom song, you understand? So léegi man damaa dem, you understand? Although One Pac dem na ba pare, wante man damaa dem. Xam nga dama gis ne iñaan la, you understand? Yeneen iñaan la, yaa ngi gis, because yow underground artist booy uplift noonu di ko promotal music am bi, ëllëg ko mun naa am bu ci tam bu sew oo di, understand, di si happy, di si mun a provide, you understand, di mun a take care life am ba bugg a aaga si level moo aaga. Waaye soo waxee big artist nga doo mun a woy ak underground artist yi, man moo gisee iñaan la, because jàppale nga war a def, understand? So man xam nga yow noo ko gisee man waaw.
Man daal dama dee yéemu daal yeneen saa yi, comme yow am nga ko, mun nga ko, keneen munut ko, amut ko, nga bañ koo jàppale si loolu, amut njëriñ. Daf laa gën a delloo gannaaw, waaye du la yóbbu kanam.
No amuñ.
Waaye yëpp fii rek la moo xewee, fii si Gastech In Depth Media TV.
Exactly. Yes.
Di leen wax rek continuer leen di seetaan, di like suñu page yi, di ñu follow, di subscribe si suñu YouTube channel bi. Ñun amul kenn ku dul yéen.
So yes, te leen wan ne just gars yi war na ñëw comme ça ni la ko waxee rek, am naa trafic bi la. So Junior Tata mu ngi dëkk fii ba Sanyang, yaa understand? So am na ba léegi ñun si programme bi mun nañu ñëw rek gars yi join ñu, wante we are hosting by this time, you understand? Mun naa am traffic jam bi comme nga ko waxee, you understand? So I'm very happy, I'm very happy, you understand? Yëpp fii la moo xewee comme ça ni la ko waxee biir In Depth alongside with Gas Deck, you understand?
So maa ngi jaajëfal suñu management team bi, you understand, mooy suñu boss, you understand, suñu manager bi turam dama noba ko, you understand, dama noba tur bi, dama ko ay
Léegi duñ def dara lu dugga rek si Gambian music bi, kooku di Aji Ouza, Aji Ouza ak T Smalls.
Gambian music, we say, you understand, promoting Gambian music to the higher high.
Many comes and go, waaye musuñu mel ni yow. Yow yaa fi nekk suba ba jant bi so. You give me love, you give me affection, and you the only
That's the voice of T Small. Definitely.
T Smalls featuring T Smalls.
one that keeps my flow.
Ah, man de xam naa mu ngi jéem a laaxu nag si time bi rek, waaye mu ngi liggéey daal.
Look on the jungle, lu ko neex doxe, she's blazing fire.
Moom tam another top artist.
Lu ko neex bopp, dafa mënta gannaaw wala. Beautiful, you should give a red watch.
Yes. Loolu dëgg la, top artist la.
Call me 994 love and so I do have from
Dafa laaxu, waaye xam naa ne daal moom mu ngi si liggéey bi, parce que ñoo, to be honest nag, ñun artiste yi liggéeykat lañ, artiste yi liggéeykat lañ, macha Allah.
nangu naa ba faw dootuma ñàkk. Rainfalls, love
Yes, so T Small ñu laa wax ne tooga bi war naa ñor, yaa understand, gën nañoo dégga sa song si, yaa understand.
Nga wëññi looy tooga nii
Waaw, so yaa understand.
nga ñëwaat with grand style.
Waaw, so man sa xam nga, so loolu ma jaaxal, so many big Gambian artists yi ñu fi nekkoon, léegi ni nga ma dégga seen song ñu ngi mel ni comme ñu ngi bugg a bàyyi affaire si ak xale yi, xam nga nu fa demee te xale yi nekkul di jàppale seen moromi xale yi.
Ah,
One like, you understand, ñu bëri dem doon dégg gars yi, déggaatuma gars yi, you understand, déggaatuma gars yi seen music yi. So xam nga nu fa demee, one like G, yaay am T Small, yaay am ñoom Baye Babu, yaay am ñoom Tam 50, yaay am ñoom Nova, yaay am, you understand, ñu bëri ya bëri ya bëri parce que limee damaa fàtte. So
waaye ñeneen si ñoom foog naa tukki nañ dem, ñu ngi liggéey foofu, waaye ñeneen sax, ñeneen ñu fi, waaye ñu ko def underground, mais bi dafa am lu gaay di tooga rek, su ñoree rek ñu yëkkat ko ñëpp lekka.
mu ne tukki bi taxul si nga gën a mën a liggéey. Non, ma ne ñi nekkul di toog dara. Non, ma ne ñi nekkul di toog dara. Doo Gambien bi dafa teel a doylu, you understand, booy dee teel a doylu, da ngaa tukki rek nga am sa benn lu ndaw rek nga ne bàyyi nga programme booy def, understand. So
Ñu tëj
Big na no parking is police teg palaat bala mu gis checkpoint daaj ko comme siiru maan.
bay baabu la.
Ma ne bëre bu kee mbaam la police ak taxi man du dee life license signal ak insurance gisul lu dul xaalis ba du dégg ambulance.
ma ne ah ma ne soo bi tojoon nag soo
Àdduna ko saf moom gëmul ambiance. Ma ne
Dafa hitoon biir
bi
fi lay
Gambia,
tojoon nag,
weertama ak dépasse bés
hitoon na lool.
you have to respect the taxi man.
bu tali bi neexee ma daw di kaas moom dëkk bi ñëpp
Waaye taxi man yéen tamit da ngeen war a respect customer yi, you understand?
Aha, dëgga, parce
We respect each other.
soo ko koolee dina ñëw te moom du saaw.
que customer yi seen xaalis yi ñoo tax gars yi di daw neen respecté rek.
Exactly. Bay Babu wax na yëpp, respect the taxi man, you understand? Taxi man respect the customer, you understand? Yëpp ñu respectante Gambia, you understand? Ñu jàppalante comme ñeneen ñi ñoo jàppale underground artists yi, you understand?
Respect the taxi man.
Yes,
Banjul fu xat na bul ko saaga is the taxi man.
the taxi man
Taxi man joxal cër the taxi man. Kos yéenay taxi bari ku lay xool ne ngay xajaan ngay xajaan. Respect the taxi man. Banjul fu xat na bul ko saaga is the taxi man.
yëpp a xat, du Banjul rek, Serekunda, fu nekk a xat.
Taxi man joxal cër the taxi man. Kos yéenay taxi bari ku lay xool ne ngay xajaan ngay xajaan.
Gambia bi dafa xat, Gambia bi sax moo xat
Xat ak time tàngaay bi ñu gën a
Gele gele jaga jaay
exactly.
xat.
turam ba si set place ku nekk ak li ngay lijjantee musul avec classe taxi bu dee gis lu nekk ndimbalu Yàlla rek accident mun na laa benn moo tax suy daw faagal break bel rek mu simba asuma dama leen di ñaan waa tali bi dañ ko saama xëccoo nag mun ta ñàkk dina client ya nekk taxi ba bul daw lu bëri yooni jàmma musta sori ma ne musta sori moom dëkk bi yëpp
So yëpp ndànka ndànka la, you understand? Taxi man bi respect customer bi, customer bi respect taxi man bi, you understand? Yes, loolu lañ am pour understand. So Baye Babou la gëj nañ koo dégg nag, so da nga war a yëngal bagage yi.
Moom si loolu la dikka.
raaw guddi na du gën a taaw lu mu guddi soow
Bay baabu dafa aya,
Dafa ay wala ñu ngi laaw, comme la waxee, Gambian artist ñu ngi laaw, you understand?
koolee dina ñëw te moom du saaw. Respect the taxi man.
waaye waxuma la
Banjul fu xat na bul ko saaga is the
So ñu ngi laaw, mu ngi laaw,
gars yi si liggéey bi rek.
taxi man.
so ñu ngi lekk seen xaalis,
Man joxal cër the taxi man.
Gars yi suñ laaxuwee, ñun dinañ ñu dem lokkati.
Kos yéenay taxi bari ku lay xool ne
Ñun Gamtech In-Depth Media
ne leen lokoti
ngay xajaan.
TV ñu ngi ñëw
Respect the taxi
ne leen lokoti.
pour yéen, top artistes yi ak
man. Banjul fu xat na bul ko saaga
Yes, ne leen lokoti.
upcoming artistes yi, ñu si artistes yi daal. Musique bi du fii pour yéen.
taxi man joxal cër the taxi man.
Ne leen génnee Gambien bi, génne leen si Gambien si yëpp.
Kos yéenay taxi bari ku lay xool ne ngay xajaan ngay xajaan. Bu yeggee tali bi dëkk bi yëpp dina ko raw.
Yes, so yaa gis Ñu ne taxi man bi, respect the taxi man, understand nga?
Sometimes mu duuta doo yëg mu tànka maam na tali bi leer rek bugul am rek yaa client nga fàtte wante yéenay dina fay sa paas boppi Gambia courant guddi la du gën a taaw lu mu guddi soo ko koolee dina ñëw te moom du saaw.
Taxi man, so you tamit respect the customer. Yéen ñu fa nekk dañu seet, xam naa du ñàkk lu mu bon a bon a bon, am na taxi man bu nekk si ñuy dund si programme bi nii.
Respect the taxi man.
So respect to every viewers, you understand? Man ngi jàmm, maa ngi jaajëfal viewers yi, you understand?
Banjul fu xat la bul ko saaga in the taxi man. Taxi man joxal cër the taxi man kos yéenay taxi bari bu lay kool ne ngay xajaat
Nekk Facebook live bi, you understand?
Ñu leen di gërëm tey cause ñun amul neen fii, ñun ñëpp ñoo ko ñu leen jaajëfal si loolu.
ngay xajaat. Respect the taxi man. Banjul fu xat la bul ko saaga in the taxi man. Taxi man joxal cër the taxi man kos yéenay taxi bari bu lay kool ne ngay xajaat ngay xajaat.
Yes, ñu ne nga jox cër bi taxi man bi, you understand? So taxi man joxal cër tamit driver bi. Man moo toppa woy bi nu moo demee, wante damaa wax ne dañ war a respectante, you understand?
Taxi man, taxi man, taxi man, taxi man, taxi man.
So we all are one family, one blood, you understand? Gambia bi dafa ndaw, so you understand, man noonu. So kon ni ma ko doon waxee rek, seen programme la woon, mooy entertainment platform bi, you understand? So waroon na am fii nii just suñ guest yi wane nga ak si yàlla, so yaa ngi gis.
Respect the taxi man. Banjul fu xat la bul ko saaga in the taxi man. Taxi man joxal cër the taxi man kos yéenay taxi bari bu lay kool ne ngay xajaat ngay xajaat.
So still it's entertainment, you understand? Gambian music lañ wax, you understand? But suñ lu tax ñu suñ tey programme bi woon mooy ne war naa ay guest yu war na ñëw mooy.
Respect the taxi man. Banjul fu xat la bul ko saaga in the taxi man. Taxi man joxal cër the taxi man kos yéenay taxi bari bu
One Pac ak Junior Tata, gars
Exactly,
lay kool ne ngay xajaat ngay xajaat.
yi munoon a indi yaatal si seen show
Taxi man.
new song bi
buñ war a am June 4 si album si One Pac moom si boppam first album launch na
ak Junior Tata, new songam bi Moma One Pack.
waaye unfortunately gars yi mënuñ koy make parce que ñëpp xam nañ trafic bi naka la dee mel time bi.
Exactly.
Waaye ba tey ñu ngi toog rek am patient di xaar gaay.
Yes, Gambia.
Di leen wax nag ngeen génn June 4 dem support seen very own brother. Seen doom la de, ñun ñoo ko moom.
One Pack.
Ba kaw Sanyang yëpp ñu ngi leen di oo, Gambia yëpp at large, génn si leen ngeen support
Bakaw Boyo, Bakaw Basos, Bakaw Basos Sanyang, so I understand.
Sanyang.
So what more full ni benta lu wala ke tey, you understand?
Su gaay buñ tasee du seeda mu parce que kenn du bugg a bàyyi sa morom.
No, du seere, du seere, du seere, du seere.
Waaw, waaye nag noonu la fa war a demee.
So la ma jaaxal waa Sanyang ko ne war a teel a dem de, ah, because stade bi fa xaw a sori, you understand? Doo mën a toog ba guddi nga ne da ngaa dem. So Sanyang góor baal falay ko andi.
Waaw, xam naa ne seen loj, xam naa ne ñu ngi bàyyi xel loolu noonu, logistics yi ñoom dinañ xam naka lañ koy defee. But then dinañ teel a ñëw tamit parce que ñoom ñëpp loolu la ñu bëgg a ñoom dinañ courage sax ñu toog ba benn bés ñu ne Junior Tata Dinding léegi top artiste la te bu doomi Sanyang ñoom waa Sanyang dinañ si kontaan bu baax.
Waaw. Yes.
Moo tax nag depuis léegi dañ ko war a support.
So te dëgguma la, dëgguma la, dëgguma la. One Pac dafa war a am, how to call it, big space bi nga xamante ne nii waa Gunjuri ma Sanyang, something like su ñëwee rek su.
Waaw, big space la, moo tax nag ñu jël, moo tax ñu jël stade bi parce que stade bi rëy na. Mun xam nga mënoon a wax na moo wax xaaral mu def ko si parc bi West fii nii, waaye déedéet, stade bi moo rëy, mun naa xëj Gambien ñi yëpp mun nañ faa xëj.
Yes.
Moo tax tamit moo jël foofu noonu bugg fa pour bés boobu noonu.
Dina lu ma gën a ne, this is the first time mu push boppam to the start, you understand? Defoon na fi so Manjai Park la woon, you understand?
Waaw, te it was successful.
It was successful, but am na little bit of misunderstanding bu fa happen noonu, comme trop ma ko yëgoon, because ñaari show moo happen on that day, you understand? Ñaari show moo happen on. So si biir ñaari show bi ñu doon fa ne One Pac ko doon mun a make, waaye sant Yàlla.
Pull out na large crowd bi.
Yes, pour am na right crowd nga dem si sa expect ku doon loolu.
Expect
So yaa ngi gis, so am na moo fire. So this time mu ne stade, so xam na stade bi moom dina feeñ because
xam na ne dooleem foofu la toll na fa ba passé fa, moo tax nag mu jël ko yóbbu ko. Waaye man bëggoon naa One Pac nekk fii pour ñu laajte ko si loolu noonu, waaye ba tey rek dinañ ko xaar.
akwa xam nga déglu wayam boobu noonu fu mu ne waxee mbelege Bakaw ngaa ñan bi, you understand? Bakaw, you understand nga?
Ah kay, te wax na dëgg, te moom moo dee yëngal foofu noonu.
Déglu wayam boobu noonu. Ah, so
Beneen bi mu ne ko nag pour too ñafa ku ñafu, pour too ñafu wa One Pac match.
dina ko too ñëf ako ñaari kuto ke ni mu booti yesu kan
Dégguloo
ako ni mu booti yesu kan nga so mo daf ma dee rëy nga mooy loolu mu ne soo nekkee puuf nga xeeñ.
nga xeeñ.
So
Waaw, parce que day xeeñ moo tax pour day xeeñ moo tax mu waxee ko noonu.
ma paa daf ma dee tas la ma dee def
Waaye moom noonu la rek, moom fu ko ñit yi de du fogee, moom foofu rek la dee génne
no fu la dee génnee, dafa la dee génnee te wala ko déggee som boobu noonu, ah, Dafa dee over tas, you understand? Dafa make sense, dafa funny, dafa entertaining, you understand? Moom daal Yàlla ko may daal, Yàlla ko may, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, you understand? Yàlla ko Yàlla yàggal si mbir mi, you understand?
Ok, parce que ku nekk am nga fu la Yàlla may, especially moom si lu muy yëngu nii di dimbale ndaw yi ñëw. Yàlla dina ko gën a yokkal, dina ko ibi bunti wërsëg daal.
Yes, because fii tam nga wax, you help people, you understand? You do good, good follow you, you understand? You do bad, bad follow you, you understand? So it's for bépp artist, you understand? Amul big, amul small, amul large, you understand? You do good, good follow you, you understand? You do bad, bad follow you, you understand? So let's do the good, you understand? Just try to uplift, help some music, you understand? Some blood brothers, you understand? You understand?
Waaye ndax xam nga ni sax dafa am upcoming artistes yoo xamante ne ñoom sax ñoo gën a am talent tan yenn big artistes yu big big si mbedd bi, yu xam nga nga tasee gaay sax di leen di oo, ñeneen duñ la uyu sax wala ah mooy loolu daal. Am na nañ leen try rek ñu jàppale upcoming artistes yooyu noonu.
Non, dëgg te doguma la ma ne bii artiste yi biigun ma ne man doguma la, artiste yi biigun, you understand? Because artiste yi, nit yi, ñun mi nekkul artiste ñoo leen gën a bii, because ñun ñoo leen ñëw biig loo leen, ñoo ñëw seen show yi, you understand?
Ñoo leen big loo, ñun ñoo leen big loo sax ñun, parce que gars yi dañ leen teg seen programme, seen show yi, ñun ñu ñëw ñu génne xaalis yu bëri pour ñoom.
Waaw, ñoo ñëw jëla suñ ticket, you understand? It's good. Ñoo ñëw jëla suñ ticket, you understand? Uplift guy, so ma ne yaa ngi so guy biigun, you understand? So gën a ñëw bii, so everything rek na nekk lu, you understand?
Waaw, noonu sax la fa war a demee.
Waaw, so loolu dëgga. So yaa ngi noonu la fa war a demee, because su demutee noonu du nice, you understand? Because yow nit ki ku la promotal, ku la ñëw sa show bi, you understand, jëla ticket am ñëw pour support sa music bi, you understand? So kooku war nga koo respect, fans bi war nga koo respect, because fans bi moo la tax nga nekk artiste boo doon tey, you understand? Without fans yi sa music bi amul njëriñ, you understand? So yow amul big artist nga, amul small artist nga, respect sa artist yi, you understand? One like ST, you understand?
East State Life.
ST daf dee thanks party fans am yi.
Ñu jël gisul tuuti rek nga déglu amal.
Yes, waaw, gisul
Yeah. Next time, fight for our rights. Never give up. Open up your eyes. Let nobody push you. Let nobody screw you. Let nobody do you. Do it up your life. Then stand up so that we can all unite. So all make it better.
too small.
We will not divide. Let nobody push you or confuse you.
Yes, it's all about that music.
Let nobody screw you. Do up your life. Yeah. Every youth has a dream. We all wish to live like it. And then the
Comme ni la ko waxee rek, fii la yëpp, fii la moo xewee biir In Depth alongside with Gas Dep, you understand? Yëpp fii la moo xewee, you understand? Mooy seen entertainment programme bi every Saturday, you understand? So tey comme Mari nu mu leen ko waxee rek, Junior Tata ak One Pac ñu war a nekk suñ guest yi, you understand? Wante xam naa ne daal say traffic jam bi, you understand? Traffic jam bi, Mari, traffic jam moo tax ma ne la gars yi dañ war a dem June 4th bi, teel a dem, because that day traffic warta jam, you understand? So Gambian music la wax. So every Saturday live on In Depth.
No matter if you're black or white, let's all come together. Be as one, holy nation banner.
Waaw, kaay leen ñu nekk benn, comme ni ko T Smalls waxee rek, ne leen taxal boobu de suma mbokki joolaa yi lañ hay.
Dégg ah, moom suma doom yi la, suma doom yi la.
Ah waaw di déedéet, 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 ñun joolaa yi ñun ñooy boori buuri pël yi, ñooy seen papa yi, pël yi la, séeréer yi la woo ñëpp.
Non, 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 man nanguwuma, man nanguwuma.
Joolaa yi ñooy seen buur, ñooy seen baay yi.
Papi Joola yaa ngi di toog, so man du leen fecal seen papa wala man wala seen papa fecal.
Déedéet, papa bi moo war a feccal doomam bi, waaye yow it nag doo suñ papa, yow doomi joolaa yi.
Waaw, yëpp fii lay xewee In Depth.
Ñooy naka la, amul frontière. Waaw, musique bi la wax.
Di leen wax rek continuer leen di like suñ page yi Facebook, Instagram, di subscribe si suñ YouTube channel bi di si Gastech In Depth Media TV online. Di fii la amee si suñ entertainment show bi. Lu nekk lu duñ def no stone unturned, dinañ leeralal lépp luñ war a leeral, lépp li ngeen war a xam fii si entertainment show bi dinañ ko jox.
Dëgg la, waaye amoo fi paaka. Soo paaka rek ma def ni ma seet.
Sabari, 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 sabari.
Dama lifin.
No, sabari, sabari.
Non, du dugal, du dugal. Du dugal, du dugal.
Déedéet, sabari, sabari, sabari rek.
Ah, yaa ngi tàngal suma yaram bi.
Sabari,
Yaa ngi tàngal suma yaram. Yaa ngi tàngal suma yaram bi.
sabari.
Ah, nga di jaajëfal suma mbokki Joolaa yi, you understand? Waaw, di leen wóoy, you understand? Mooy wóoy boobu noonu di leen nuyu. Yes. Ah, man gis naa ne laay ngay apprécier nag.
Ah waaw, bi juulaa la bi. Ah,
Ah, man daal dama nëbbu because man papa laa.
waaye bul worry, balaa ñuy dem rek dinañ la may benn woyi bool, su ko defee yow tamit nga wan ñu loo am ak loo mën.
Eh, no, indi woon ma caaya bi.
Waaw, duñ def dara lu dul jaajëfal suñ mbokki joolaa yi nekk foofu noonu di ñu seetaana, may nañ leen woy bii nii di ko may tamit suñ technicien ya,
Non, indi woon ma caaya bi. Yes. Di ko may tamit comme bari naa xarit ci Joola, di ko may suma xarit ci Joolaa yi. Waaw, ñoom suma yaay Joolaa yi, suma papi Joolaa yi, suma xarit Joolaa yi, di leen ko may. Yaa na sax suma limee tur du jeex, ñu ma am dafa bari. Waaw.
waaye tamit di ko may suñ boss bi ci bés bi di Anti Souleymane, may nañ ko bii nii.
Waaw.
This is senior marketing officer.
Ma ne damaa gañ ko woon.
Non, sabari, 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 sabari.
Ma ne damaa mari tur bi moom fa, bul wari, tur ba fa, tur ba fa. Ah. Ah, mari waaye fecca de.
Ah, da nga war a fecca di sa woyi papa yi lañ teg, foog nga fecca.
Ah, bi ko nag du ma duy fecca, waaye ba ma nga suma ngénte doom la, mooy Joolaa bi. Ba ma patronise ko rek, jéem a yëngal suma yaram tuuti. Yes, li la leen amaloon, ñi ñooy kolal Indep la, yëpp fii lay xewee. Waaw. Anga li mooy
Sabari, sabari,
dugub de.
sabari, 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 sabari.
Ah,
Waaye dafa mel ni ciseau baa ngi tegu foofu noonu.
si bi non, boobu riir, boobu du dee duga.
Doo jël boobu noonu nga si.
Bii moo dee duga, bii mooy jaasi bi.
Waaw, kon nag ñu gën a yaatal waxtaan.
Yes, gën a koo yaatal mooy lan la, yëpp fii lay xewee biir In-Depth Gastech, you understand? Mooy seen entertainment programme bi. Man la ma suma xarit, suma waay, suma partenaire mooy Marie Jola, Marie Jola, you understand?
Waaw, joolaay sa papa yi, sa buur yi.
Waaw, Marie suma, ah, ba léegi xam nga naka lay, because suma benn comment, su doon comment Jola bu comment sax mu ne suma yaay nga sax mun naa wax waaw. So ku njëkk a comment, ku njëkk a comment rek.
Waaw, ah, am nañ comments yu bëri.
Waaw.
Ñun kay fii si In Depth noonu lañ ko buggee. Continuer leen di like, di follow rek, di subscribe si seen YouTube channel bi.
Yes. Yes.
Ah, foog naa léegi nag cawli cawli yëpp dina mujjee ñëw jeex si, dinañ ñëw am fi tuuti sottot rek, ñu mun a rek programme.
Yes. Yes.
Ñu jël boobu, ñu jël suñu last track balaa ñoo tàggatoo.
This rebellion, I understand. Rebellion di kola. Time mu doon way fekk ñu nekkoon xale yi, no?
Ñun nag fii si Gastech In Depth Media TV online, ñun pure Gambian music lañ dee di la.
Yes.
Noonu la pour promote suñ Gambian artistes yi rek, parce que ñoom lañ fi am, ñoom ñun lañ fi am, ñun di media.
Yes, comme ni nga ko waxee, kooku mooy Rebellion di Kola, yaa understand. Suñu vétéran woykat yi, yaa understand. Yes, di la jaajëfal, di la salut. Ñëwoon na fi ba delluwaat, am na fi show, yaa understand. Yeah, it was nice, yaa understand. Rebellion bi, it was nice, yaa understand. So di leen jaajëfal rek, yaa understand. Di leen jaajëfal rek. Di leen wax yëpp fii la mooy xewee biir In Depth, yaa understand. Di leen jaajëfal.
Di jaajëfal ñëpp askan bi toog noonu di ñu seetaan, di leen wax rek jox leen dig daje ba beneen samedi ak jàmm fii si Castech In Depth Media TV online.
Yes.
Di leen wax suñ entertainment show bi la rek. Di leen bëgg a fàttali rek One Pac show yam bi June 4th fële ca Independence Stadium bi.
Yes.
Bu leen ko fàttee, génn leen ngeen support seen very own brother. Ñun ñoo ko moom, doomi Bakaw yi, doomi Sanyang. Génn leen, Alpha.
Comme ça ni ko waxee, moom man si biir, so understand.